Bonjour patriotes du Sénégal, tey le lundi 6 mai 2024. Tey ndax dafa may révélation yoo xamante ne presse bi moo ko génnee. Donc tey leer na nañ ñu découvrir nañ lan moo tax ñu daan dégg tout le temps Ousmane Sonko du homme d'État, Ousmane Sonko danger la pour Sénégal. Ndekete yoo Ousmane Sonko danger la, oui c'est vrai, mais danger la woon pour benn groupe de personnes. Tey leer na parce que tey découvrir nañ ne dafa am ay nit yoo xamante ne ñoo pàccoo suuf sa nekk fële ca Thiès. Coow li ngeen di gis yëpp, ñuy ñoom ñëpp ñu xëtër xëtër, ñii noppi noppi, ñii xataraay xataraay, ñii ñàkk ñàkk, ñii def ay post yu dul jeex ci réseaux sociaux yi. Gis nañ lépp. Léegi nag dama leen di limal na ni ñu koy waxee, ma limal leen ay ca ma limal leen. Youssou Ndour, 5 hectares, maanaam moom dafa am lu toll ci 120 terrains yoo xam ne bu ci nekk 400 mètres carrés, moom Youssou Ndour. Ñu ne tamit ministre de l'Intérieur bi fi nekkoon, Antoine Poussin, moom 5 hectares. Augustin Tine, 5 hectares. Mouhamadou Lamine Massaly moom 40 parcelles la am. Daouda Dia, ancien ministre, mu ngi am 1 hectare. Frère am Arona Dia nekk ci Assemblée nationale bi, mu ngi am 10 hectares. Mor Ngom, 1 hectare. Doudou Ka, 10 hectares. Ay ay ay, xeex ak Ousmane Sonko ndekete métti na de, wante ça a un prix. Ok, aca Kalidou Wagué moom trois titres fonciers, boo boolee trois yépp 17 hectares la. Cheikh Oumar Anne, trois titres fonciers la am, 5 hectares. Député maire bi di Amy Ndiaye Gniby, 1 hectare. Jean-Paul Diaz, 5 hectares. Jeexul de, lu gën a neex li mu ngi ñëw. Délégué de quartier yi, lu mot 47 délégués de quartier am nañu ay terrain foofu noonu biir Thiès. Communicateur traditionnel yi, lu mot 10 am nañ ci terrain yooyu noonu. Ma dooli presse bi, lu mot 27 yoo xamante ne ay acteurs lañ ci biir presse Sénégal bi, 27 personnes am nañu ay terrain foofu. Justice bi nga xamante ne moo doon tëj, di dóor, di cautionner ñuy rey ay nit, ñu koy jox ay dossier naan kan condamné, muy condamné, lu toll ci 163 ay magistrats ak ay acteurs yoo xam ne ñu ngi ci biir justice bi, 163 personnes am nañu ay terrain foofu noonu. Ñi nga xamante ne nag nee nañu ñoom ci diine la ñuy yëngu, religieux daal lañu bind, ñu ne ay religieux ñoo xam ne ci diine la ñuy dox, 100 personnes am nañ tamit ci terrain yooyu noonu. Te liste bi jeexul, am na ñeneen ak ñeneen. Yemul foofu de, ki nga xam ne mooy kaña bu mag bi moo ñu def lii nii yépp, xam ngeen ko. Kaña bu mag bi ndax balaa muy dem, yéen a ngi fàttaliku defoon na fi ñaata yoon laa fi ñëw fii nii jooy sax, def naa ko fi di leen di wax décret yi nga xamante ne ex président Macky Sall mu ngi koy signé ci jamono bi nga xam ne élection passé na ba pare, muy def ay décret yu kenn xamul. Ci décret yi mu defoon, am na décret bu mu signé woon boo xam ne dafa dissoudre li nga xam ne moo di agence su CMU bi. Agence su CMU boobu nag, ci Cour des comptes, rapport bu mu génnee, nee na am na 5 milliards 224 millions yoo xamante ne nee na may kenn xamul fu mu ne. Fexe nañ koo tracé ba sonn, kenn mënu koo tracé parce que xamuñu xaalis boobu noonu fan la jaar. Donc ex président Macky Sall, dañoo waxagum rek agence CMU bi. Yéenay fàttaliku daaw bu mu dissoudre fondation Se Servir du Sénégal, ma ne leen fondation Se Servir du Sénégal, ci diiru bi ñu ko de sosee ak bi ñu koy dissoudre noonu noonu, lu ma 3000 milliards seey na fa. Maa leen ko wax te dina feeñ bu soobee Yàlla, tôt ou tard. Moom mi nga xam ne moo créé fondation ak soxnaam, ñu dissoudre ñoom, kenn waxu leen dissoudre leen, ñu dissoudre fondation boobu. Xam nañ li tax ñu dissoudre ko: non seulement xaalis bi nga xamante ne luubal nañ ko ci, mais surtout xaalis ba lañ ko utiliser. Te loolu dina leer tôt ou tard.